Leen di ziar, di rafetlu seen ànd ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Xibaar yi ak lu jëm ci wàllu teen ab gaz ba daal di ball ca fee di diggante Sénégal ak Mauritanie, GTA kon tàmbali na ci fànn woowee ngir wàllu kon yaakaar gi ci diggante Sénégal ak Mauritanie ko seq boobu teen. Leeral yi ci kanam tuuti ak suñu naatango ca bët gànnaar bu Sénégal, Ousseynou Diop. Kadji Madia mu nga ca commune bu Dodji, département Linguère. Askan woon ak ñoom ne dañ leen baak seen bopp, rawatina wàllum càcc ak jur ga leen sonal foofu lool. Mbàkke it naka noonu, sàmm sàng yëglu ci fànn boobee, daan ci ànd ak ñoom. Association mairie Sénégal àndunu ci dindi gi nu dindee Barthélémy Dias ci bopp mairie Ndakaaru. Secrétaire général ak mbootaay gi daa jàpp ci gàttal ne bëgg-bëgg ak tànneefu waa Ndakaaru la ñu akimoo. Abdou Thiamane ci technique bi, digital gi may sa mbay. Xibaar bu tiis bi jib démb ca ngoon ak léegi, muy tout tànk boo xamante ni daanaka ci 9 at la tolloon, Jaari Sow la ñu fekk ñu faat ko ci nekk fële ca Tivaouane Pël, Malika ngeen baal ma, ñu rotal bakkanam ci anam yu yéeme. Police nag ubbi na ci enquête, waaye jàpp nañu ci xibaar yu mujj ñu taataane ci yéenekaay bi di Libération ne ki nu njort ne moo def ñaawteef li, El Hadj Modou Fall, toll ci 30 at yu tegal, teg nañ ko loxo. Ci xibaar daa bëggoon a yegg ci gune gi mu lànk, moo waral rey geeg xoj geeg yeneen ci anam yu ñaaw. 8h03.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Kadji Madia dëkk la bu nekk ci commune Dodji, département Linguère. Askan wa nag ñoo yëglu ndax càccum jur gi fa ñoom, ña ngay sàkku it ab lycée. Ci janook taskatu xibaar yi lañ xamle démb daal seen nekkin yu metti yooyee. Baye Assane Diaw ciy leeral.
Askan wi féete ci dëkk bi di Kaaji Maaja te nekk ci commune bu Dodji tàyyi nañ ci jafe-jafe yu bëri yi ñuy jànkonteek. Imam Giran Ndiaye di kenn ci kilifay dëkk bi.
Diggante Linguère ak Kaaji 9 kilomètres rek la. Jógee Linguère ñëw Kaaji, yaakaar naa da nga def lu mat 2 heures de temps ci yoon yi, ndax yoon woo xam ne ay kàmb ak i pax. Kilifa yooyu nga xam ne ñoom la Yàlla jox réew mi, ña ngi leen ciy sàkku ndimbal. Kaaji ci boppam dafa am nekk ñaari dëkk, ñuy wax Kaaji Sanc ak Kaaji Maaja. Benn xur moo ne ci diggante boo xam ne bu nawetee kenn du dem, kenn du dikk. Téléphone ak internet bi nga xam ne daanaka léegi mooy doxal jamono, dañ ci am problème, ndax ñun suñu internet dañ ko monté ci solaire. Bu sedd bi ñëwee day feebal, dutuñ am réseau.
Càccum jur gi tamit sonal na leen, buñ sukkandiku ci ay kàddoom.
Kër goo dem amoon na ay nag, waaye kër gooy dem tey ci dëkk bi benn nag yeewetu, ndax ñii nag yi sàcc nañ leen, ñii tiit nañ ba jël seeni nag dem jaay. Moo tax dëkk bi benn fépp nag amu fi. Jur gu sew gi moo fi nekk, te kenn ku ci nekk yaa ngi ko tëj sa kër. Ku ñu mënoon a dimbale ci sécurité, ndax wax dëgg Yàlla Kaaji dëkk bu mag la, dëkk mbay la ak sàmm.
Ci wàllu njàng mi tamit am na ci ay tawat, ba tax na am na lu mu ciy sàkku ngir mu gën a jàppandi. Di kàddu yi Mama Gaye Ndiaye fekk baax ci Kaaji.
Fii Kaaji am na ñaari école élémentaire ak benn CM, mais amul case des tout petits. Damay ñëw aussi ci école élémentaire bi, dañuy constater ne que dañu am déficit enseignant au niveau des écoles. Kaaji Maaja dafa nekk CM mu xam ni chaque année day am 100% ci résultat BFEM bi. Dañu bëgg Kaaji ñi créer fii lycée, parce que dafa polariser yeneen CM yi ne suñ gannaaw. Jàpp na suñ fi defoon lycée, jàng mi dina gën a mën a jaar yoon.
Askan wi féete Kaaji Maaja, xol-xol, Dooji ba jàpp Labgar, tey bokk na ci li leen gën a yitteel mooy yoon wi war a jógee Njum jàll ba Linguère, tañ tegoon xeer wu njëkk wi ci ayuk président Macky Sall ba léegi. Baye Assane Diaw, Kaaji Maaja, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Baye Assane. Sàmm sa fare département Mbacké, ñoom it di ñaawlu càccum jur gu bari gu nuy nemmee ko dund foofee fan yi. Ñu ngi sàkku ci kilifa yi réew mi ak coppite ñeel ministère bi ñu dénk wàllu sàmm gi, ñu jëlee ko ci loxoy ki yore mbay mi, Mabouba Diagne. Danoo jàpp ne daal xëy na liggéey bi ñeel mbay mi yeneen tax talu leen na mu waree ci seen gis-gis, ñoom sàmm sa ca Mbacké. Pape Mbaye Diaw.
Éleveurs yi nekk ci département bu Mbacké, ñoom nag ñoo dajaloo ca daral ba ngir woote wàllu ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy ndekkee. Buñ sukkandikoo ci ñoom, jamono ji sàcc ak jur gi sonal na leen lool. Ilo Ba kenn la ci association bi.
Dañuy jël nag yu ndaw yi nga xam ne nii mooy yaakaar yi nga xam ne nii tey lu ndaw moom mooy war a jëmal élevage bi kanam. Bu ñu jëlee nag yu ndaw yi yóbbu leen, xamuñu dañ leen a rey, xamuñ lan lañ leen def. Donc Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi leen di wax ngeen jàppale ñu fii ci département Mbacké, amul sécurité.
Am na ci yenn sàcc yoo xamante ni jot lañ leen a jàpp ba jébbal leen yoon, ba tax ñuy sàkku nag yoon dem ba jeex ci mbir moomu.
Am na ñoo xam ne ni teg nañu leen loxo, ñoo ngi ñaan justice bi mu gën cee xóotal enquête bi nga xam ni moom la ciy def, ndax seetlu yi nga xam ni moom la ñu jël mu ngi ci biir kër yi.
Ñi sàcc càccay ñi ci jàpp moom, ñu ci bari xam nañ leen, ay restement lañu daal.
Gannaaw insécurité bi nag, éleveurs yi Di xamle ne ñoom seeni jafe-jafe daa mel ni dañ koo fàtte, ba tax ñuy sàkku ci autorité yi ñu séparé ministère de l'Agriculture ak élevage bi nga xamante ni boole nañ ko. Mamor Diarra Sow moo jiite Gàlle Aynaabe bu Touba.
Waxoon nañ leen attanu dañ ko war a séparer. Dañoo bëgg ñun ñu am ministère tutelle nga xam ne bu ñuy jooy ñu xam fu ñu am fu ñu jëm, loolu la ñu bëgg.
Ci département bu Mbacké nag, éleveurs yi mer ba futtu lan def jëmale ko ci sàcc gi nga xamante ni dañ koy sàcc seen jur gi, ba tax ñuy woo autorité yi ñu jàppale leen ci. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Ñu des ak askan wi ak ay yitteem ak i jafe-jafeem. Waa Ndiéy Sefour ca commune Kébémer, ñoom nag lañu bëgg mooy wàññi naqare dem gi fa ñoom, maanaam gox ba enclavé. Ci weneen wàll it, wàllum paju mi ñu gënal ko bu nu sañoon ca wutal ndaw ñu xëy. Nafisatu Ndiaye.
Ngir wutali village bi di Ndiéy Sefour daanaka xare la. Li ko waral mooy tali bi nga xam ni moo lëkkale route nationale numéro 2 bi ak boobule diwaan, rang-rang gu métti la. Lii nag métti lool askan wi. Fatou Bintou Ndiaye ak Alimatu Seck dëkk ci boobule village di ko naqarlu tey sàkku ngir rek ñu saafara boobule jafe-jafe.
Des fois da ngay génn dem Kébémer wala ne Ngumba, boo ñëwee doo am lu la indi. Man ni mas naa ko def nekk sa rana boobu ay 2 heures, aw ma lu may, damaa mujjee dox yoon. Ba ma ñëwee damaa feebar sonn. Ma ne boo demee ba ñëw amoo lu la indi, nga toog sa rana ba nga nekk jigéenu wéru mais num yow kese, loolu tamit mooy loolu.
Soxla nañ ku ñu jàppale ñu ñuulal ko, def ko tali bi ñuul, ndax entrée bi ak sortie bi gën a mën a yomb. Ñu bëri fi lañ jàpp dem dëkk si ginnaaw.
Poste de santé bu village bi bari loolu lu manqué lu ci mel ni personnel, bu ñu sukkandikoo ci Fatou Bintou Ndiaye.
Benn infirmière yam déjà koo xamante ni ñi ci des ñëpp ci dëkk bi lañ nekk di jàppale jigéen ñi, comme ci accouchement beeg ñu ni mel. Poste de santé soxla nañ personnel, ndaxte waxuma la Ndié rek, mais dëkk yi ko wër yëpp ci lañ nekk, muy Badar Diop, Pël ga, ñoom ñëpp fii la ñuy ñëw di faj. Les premiers soins fii lañ koy defee, donc soxla nañ ñu renforcer personnel bi pour ñoom ñu mën a am jumtuwaay yu mat.
Ngir wàññi jafe-jafe wérgu yaram ca diwaan ba, Serigne Bassirou Lo di benn sëriñu daara ñu doon tabax daaram ci la daal di tabax itam benn poste de santé. Moom nag muy sàkku rek ngir autorité yi daal di koy taxawu.
Matériel, parce que amagul matériel, machine échographie, machine dentaire ak ay lal ak yeneen matériel yoo xam ne médecin moo koy xam, man xaw ma ko, ak wàllu garab bi. Fi mu toll, Assane Seck, monsieur le maire, may na ma fi mu toll bon 500 000 pour ay garab, moo ko tàmbalee ci poste de santé bi. Incha Allah tund wi dañoo manqué poste de santé, te góorgóorlu ba tabax ko moom ba mucc ayib. Kon nag li des mooy occupé ko. Am na ñu ma jot a waxtaanal ci ay personnel ba ñu ngi diisoo ci wàllu prix. Suñu paree, incha Allah, déggoo dinañ continuer liggéey bi saasi.
Ñàkkum xëyu ndaw yi ak ñàkkum financement ci jigéen ñi doon it yeneen jafe-jafe yu askanu Ndiéy Sefour di jànkonteel. Ci noonu ñi nu jot a tàll sunu micro di sàkku rek ngir ñu wallu leen ci seeni njàqare yooyu. Nafissatou Ndiaye, Ndiéy Sefour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Nafissatou. Lu jëm ci wàllu yokkuteem gox-goxaan yi ak koppar yi koy gunge, ay immigré doomu Sénégal yu fare bitim réew di sàkku ci état Sénégal mu daal di ko wéer ci solidarité internationale, jaare jafandu ci diaspora bi. Ñoom ña nga ca waa Diaspora Action Sénégal ci partenariat Guild tàmbali ay jéego ci yokkute commune bu Ndulo. Bokk na ci it fexe ba gune des ci diwaan ga. Babacar Diouf.
Ñu di ay gone yu bokk fu ñu jóge ci même commune, bokk benn bëgg-bëgg bi, fexe ba jàpp ci solidarité internationale pour naatal seen gox bi. Abdou Ciss moo di président.
International dañ ko organiser en France, parce que man fa laa nekk. Dañ ko organiser de telle sorte que tey jàpp naa ne état du Sénégal war na mën a xool nan la mën a liggéeyee ci levier de financement boobu noonu, parce que boo xoolee ñoom, en fait dañuy parfois ñu def levée de fonds pour jéem a def dara. Donc boo amee lu mel ni maanaam sa diaspora nekk ci bitim réew gis fa opportunité yi, yàqulu leen ci seen liggéey dara, parce que li ñu def ni yàquluñu ci suñu liggéey bi.
Solidarité internationale boobu sax moo ma tax ñu mën a taxawal benn poulailler communautaire jagleel ko goney dëkk yi.
Li ñu indil dëkk bi leen rek la, mooy benn mooy projet poulailler communautaire boo xamante ne bi dëkk yi yëpp ñoo ko bokk. Objectif poulailler bi mooy ñu permettre leen ñu am fi koom. Koom boobu bu ñu ko fi créer, li muy génne ñu mën ko utiliser pour.
Lii dina tax développement local bi ñu mën koo financer.
Koom boobu bu ñu ko fi créer, li muy génne ñu mën ko utiliser pour financer, pour maanaam jàppale ñi nga xamante ne bii dañoo bëgg a yar xar, ñi nga xamante ne bii dañoo bëgg a jënd nag yar, ñi nga xamante ne bii dañoo bëgg passer permis pour am seen permis dem uti liggéey, wala xale yi bëgg def formation ñu xool.
Mu di taxawaay boo xam ne ni waajuru gone yi rafetlu nañ ko lool. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Jërëjëf sëñ Babacar. Ndorteeluk liggéey bi ak production bi ñeel gaz bi dox ca frontière Mauritanie ak Sénégal, ubbi teg teen bu njëkk ci fànn woowee, muy yaakaar ci lu yàggatul am njaay ñeel gaz boobu Sénégal seq ak Mauritanie. Ñu ngi ko xayma nag ci wàllug 2 millions yu tegal xaaj ci tonne at mucc ne. Leeral li Ousseynou Diop ci Saint-Louis.
Léegi nag Sénégal ak Mauritanie daal nañuy tàmbali exploité lu jëm ci wàllu gaz bi. Ministre bi yore lépp lu jëm ci wàllu énergie ci République islamique bu Mauritanie ak bi nekk ci Sénégal, Petrosen ak société mauritanienne bile ñu duppee SMH ñoo ko daal di xamle. Ñaari réew yi, 31 ci weeru décembre ci atum 2024 nag la ñu tàmbali exploité lu jëm ci wàllu gaz bi, muy projet boo xamante ni bu am solo la nekk nag ci diggante ñaari réew yi. Projet bu nu mel Sénégal ak Mauritanie daal koy séq, bokk na ci yi nga xamante ni moom la ñu gën a gis mu gën a bare ci wàllu gaz. Grande Tortue Ahmeyim ñu ko développé mooy lëkkaloo bi am ci diggante SMH, BP, Petrosen ak Kosmos Energy. GTA nag at bu ne war na mën a daal di produire lu toll ci 2,500,000 ci ay tonnu gaz. Ci weeru juin bi ñu génn sax, Sénégal tàmbali na itam lu jëm ci wàllu produire pétrole fële ci Sangomar. Ñaar yi di gaz ak pétrole dina gën a tax lu jëm ci wàllu koom-koomu Sénégal gën a soqaliku, waaye tamit lu jëm ci wàllu lu ñuy génne ci wàllu gaz bi mën ko yóbbu ci bitim réew, waaye tamit daal koy bàyyi fii ci réew mi ngir nag lu jëm ci wàllu énergie bi gën a mën a ñoŋ. Sénégal bu fekkee ni tënku nañ ci borom yi xam-xam yi, at bu ne dina mën a am ay milliards de dollars ci lu jëm ci wàllu liggéey bu ni mel. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Jërëjëf Ousseynou. Wàllu wér-gu-yaram ak directrice générale établissement public de santé bu Sénégal bi xayma investissement du koppar ak projet yu ñeel hôpital bu Fann. Moom docteur Fatou Mbaye Sylla, seetlu gi mooy xaalis ba ñuy dugal ci hôpital yi Sénégal lu ca bari du méngoog la ciy tukkee ne njeexite résultat. Waaye ba mu demee fu ci mel ni hôpital bu Fann, rafetlu na réalisation yëm fa tëgg ki gët. Docteur Fatou Mbaye Sylla, ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Démb ak tey yëpp ñu ngi fi hôpital Fann. Man nag suñu sama naataango bi, direction générale des établissements de santé ak direction établissement public yi, ànd ak directrice bi ak son staff, ànd ak tous les chefs de service de l'hôpital de Fann. Dañu bëgg mooy fexe ba nga xam ne projet yi nga xam ne ñu ngi fi woon, muy service de neurologie bi, service de gériatrie, maanaam fi ñuy fajee mag yi, ak service su chirurgie cardiovasculaire, maanaam fi ñuy opéré xol yi, dañu amoon ay jafeñ-jafeñ. Depuis daaw ñu ngi ciy ak ñoom. Donc dañu woon xool ndax li ñu waxoon ci orientation jëfe nañ ko. En plus ñu xool yeneen service yi nga xam ne ñu ngi ci biir Fann, seen projet yi fuñ ci toll. Wax dëgg Yàlla, waxtaan nañ ak ñëpp. Li ñu bëgg Fann ni mu mel ci Dakar dafa am solo ci formation étudiants yi. Même service yi nekk Fann, service yoo xam ne sont des services de référence nationale, maanaam ci Sénégal gépp dañ fi teg tànk ba ci sous-région bi. Dégg ngeen sànq li professeur Bara wax ci affaire cardiologie bi, am na yoo xam ne ñu ngi ko fiy def, amul fenn ci Afrique, ak yeneen ak yeneen. Donc dañuy xool aussi ne ba 3 at yi passé dañuy jàppale hôpitaux ñi, ñi ngi yokk seen subvention, ñi ngi leen di jàppale ci investissement bi, mais li liggéey bi yeggul fañ ko bëggee woon. Moo tax ñu ne léegi dañuy def ba nga xam ne bu ñu jógee ci benn hôpital, lépp lu ñu fay def day nekk lu am solo, mu nga xam ne buñ ko fa xasee ba def, bu dee tabax ñu tabax, bu dee defaraat ñu defaraat, bu dee jënd équipement ñu jënd ko, ba nga xam ne soo ci paree 5 at wala 10 at yi di ñëw kenn dootu ko laalaat.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Jële gi ñeel Barthélémy Dias ci boppu mairie Ndakaaru, secrétaire général bu association maire u Sénégal dafa gis ne ci gàttal dañoo akimoo bëgg-bëgg ak tànneefu waa Ndakaaru. Moom Mbaye Dione ne naam am na vide juridique, waaye nag dafay daal di rek ànd ci dogalab cour d'appel ginnaaw kalaameeg Barthélémy Dias. Secrétaire général AMS, association maire yu Sénégal, di député maire bu Ngoundiane, Mbaye Dione, ñu teewlu ko Abdourahmane Diallo.
La cour d'appel joxe na verdictam, mën naa ci d'accord, mën naa ci bañ a d'accord, mais li ci doy sol doy waar rek mooy j'ai l'impression également am na yu bëri lu ñu war a joyanti ci arsenal juridique bu réew mi, maanaam kuréel yi nga xam ñooy saytu wàllu yoon, surtout wàllu révocation élu. Dafa am débat yi ci yóbbu te contradiction yi def ci bari, te ñu ci def ñëpp ay borom xam-xam ñoom ñoo ciy wax. Mais dama yaakaar ne nit bu fekkee dafa am jafe-jafe ak yoon, warul am en tout cas obligation yem ci benn instance, maanaam bu ñu jëlee benn dogal rek warul am recours wala, parce que boo demee Conseil constitutionnel ñu ne ñun on est incompétent, boo demee cour d'appel ñu wax laka noonu. Dafa mel ni donc véritablement yooyu am na lu ñu ci war a joyanti ba nga xam ne nit bu fekkee amati na décision bu war a def recours. Mais li may wax rek mooy en tout cas mbir mi c'est quand même regrettable, parce que lii indi coow li nga xam ne moo indi révocation Barthélémy Dias en tant que maire de la ville de Dakar mat na 10 at ak léegi bi mu xewee. Bi ñuy fal Barthélémy en 2022, fekk na loolu am, fekk na ñu condamné ko, mais malgré ça Dakar ay tànn ko. Donc dafa mel ni légitimité volonté population Dakar moom la ñuy confisquer. Je pense que loolu vraiment war nañ ko xoolaat. Je pense que avant même ñu koy fal waroon nañ xool éligibilité bi et éligibilité am, waaye ñu fal ko alors que le contentieux était déjà là, le délit était déjà là. Vraiment, il y a des choses à revoir.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, El Hadj Assane.
Bismillah.
Di la ndokkale ci at bu bees bi.
Mais jërëjëf.
Yàlla defal ñu ko atum jàmm, atum naataange.
Amiin yaa rabbi.
Def dara ci poos yi.
Amiin.
Ba pare may ñu wér ak gudd fan.
Amiin Diagne, Yàlla na ci Yàlla
di ko ñaanal mbokk auditeurs yëpp, incha Allah.
Yàlla ko Yàlla defal.
Ayca, ñu daal di ko door rek wàllu lamb ak combat bi nga xamante ne démb ñu ko doon amal fii nii ci arène nationale ca Pikine, diggante Ama Neex ak Thiatou Daouda Fall. Combat bi nag, ki nga xam moo di Ama Neex moom moo ko daal di gagné. Waaye nag laata yëf yi di leer daal, ñu dem xool li nga xam te ne daal moo di VAR bi, si la ñuy daal di confirmer li nga xam te ni moo di ndamam. Gannaaw loole, ki nga xam moo di Ama Sène, plutôt Ama Neex, voilà, yëkkati na ay kaddu, ñu déglu ko.
Waaw, non, man maa leen gën a oyof, man maa leen gën a oyof. Moom daw na jël ma, bëgg ma plaque. Gis nga, man naj ko, maa ko gën a gudd loxo, maa ko gën a gudd cër. Waaw, moom da doon sàcc pour ñëw. Man xam naa ne moom day ñëw, moo tax ma appel ko gauche. Bu ma ko appelé gauche pour mu gëm ma, man ma mën a chercher li ma bëgg, ndax damay bañ a une deux. Moom ndaama la, mën na ma jël, mën na ma si. Léegi le problème que pose mooy il faut ma doxloo ko. Bu ma ko doxlooyee, man dinaa liir doxloo bi nag, sama loxo day jóg, mënul cadre si suuf, bëgg a cadre si kaw. Sama góor gi moom waxoon loolu, Papa Yada, maa ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla jégal ko, Papa Yada.
Gannaaw loole, ñu daal di waxtaanee wàllu football ci atum ren gi di atum 2025. Jàppale ni footballu Sénégal dana bokk ci compétition yi nga xamante ne dañ koy amal fii nii ci Afrique, lu ko jaarale ci équipe nationale A bi, jàpp équipe nationale locale bi, U15, U17, U20 ak équipe nationale lu jigéen ñi. Ñoom ñëpp itam dañu bokk ci yile compétition. Loolu nag di wone liggéey bu baax bi nga xamante ni lii di encadreur yi, lii di école de football yi, centre de formation yi, ba ci Fédération sénégalaise de football, jaarale ko ci direction technique nationale, ñu ngi koy amal. Loolu nag moo jural Sénégal lu ni mel. Loolu nag di waa RFM daal nañ ci xëy sax samp ab laajte ngir waxtaanee lu ni mel, lan moo ko waral. Ñu ànd ak Idi Sow.
Football sénégalais di continuer di def ay jaloor ci biir Afrique. Mën nañu ne ci compétition yi ñu dëgmal ci atum 2025, équipe Sénégal yi yëpp daal dinañ qualifié. Bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Omar Aydara, di consultant ak manager ca FIFA, mi ngi xamal ni waral yi les résultats yu baax bokk na ci formation yi ñu nemmeeku ci yenn académie yu football yi ci at yi ñu weesu.
Waaw, au début liggéey bi dafa nekkoon liggéey bu théorique. Il fallait maintenant ñu jógee ci théorie ñëw ci science du football en général. Buñ ci jógee, la direction technique bi, buñ ko comprendre, ci lañ delluwaat ci formation des encadreurs, muy les entraîneurs d'école de football ak entraîneurs yi nga xamante ne ñooy saytu académie ak entraîneurs yuy saytu même équipe professionnelle yi. Donc ñuy def chaque année presque des modules de formation, ñu koy renouveler, ba tax ñooñu am la capacité aujourd'hui nekk ci standard internationaux yi. Académie seen bopp ñoom ne ñoom, au lieu ñuy former ay joueurs professionnels yuy nekk ci compétition yi kese, dañuy daal di wàññeeku, dellu ginnaaw, daal di former à partir de 10 ans di yéegal. Donc loolu mooy la formation scientifique bi nga xamante ne moo remplacé théorie bi fi jotoon am.
Ginnaaw bi ñu qualifié nag, faw ñu daal di def jaloore ca yooyu compétition. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci consultant bi, mi ngi xamle ne mën nañ xaarandi ay résultats yu baax, même su fekkee ne mi ngi xel ñaar ci équipe locale bi.
Ci nekk ak particularité bu mu àndal, bu ma ci xaw a ragal tuuti mooy CHAN bi, parce que CHAN bi li tax ma xaw ci am tuuti doute par rapport ak objectif yu Sénégal di fixé. Xam naa ni à la place de la fédération, du ma ne Souleymane Diallo demal indil ma ko, xëy na dinaa ko ne demal ba demi-finale yi ni mel. Mais CHAN bi weesu bi Pape Thiaw yoroon équipe bi, Yàlla def ñoo dimbali woon, am joueurs yu bari jóge ci académie ko, surtout bu ci mel ni Génération Foot, nga xam ni ay joueurs yi la yoo xam ni joué nañ ci ay tournois internationaux yi, dem nañ ci Maroc joué, ñenn ñi nekkoon ci U17 yi, U20 yi, daal di ñëw ci CHAN bi. Mais équipe bi ñu am ni, soo seetloo joueurs yi ci bari xëy na jaaru amuñu chance, war nañ mën a dem jëliwaat ay ndam. Bu ci mel ni équipe nationale aussi, Pape Thiaw am nañ ci moom confiance absolue, parce que gis nañ résultat yi mu def. Donc am nañ yaakaar ni Maroc war nañ fa mën a am un très bon résultat.
Ñuy fàttali rek, du équipe yi nga xamante ne dañuy football ci gazon bi kese ñoo qualifié. Équipe bu nationale bu beach soccer bi tamit daal dina qualifié ci Coupe du monde beach soccer bi ñu war a amal bu njëkk fii ci Afrique ci atum 2025 foofee ca Seychelles.
Jërëjëf Idi Sow. Ñu daal di waxtaane football ba tey, waaye bi la yoon ci biti réew ak championnat bu Angleterre. Niki démb lañ doon jeexal lii di seen 19e journée. Arsenal daal di fekk Brentford ci dëkkam, daal di ko daan 3 bal ci 1. Gannaaw loolee, ñoom ñii di gën a si di waa Arsenal, ñi nga féetee kon bokk si ñaari place bi ci classement bi. 6 poñ moo daal dox seen diggante ak Liverpool mi nga xamante ni moom moo féetee ci bopp raw gàddu bu classement bu championnat bu Angleterre di Première Ligue bi, LH.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Ñu dalal léegi Anna Rocha ci chronique culture bi.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. 4 weer gannaaw single bi di Reyal naa la tey, Titi tàmbaliwaat année 2025 bi ak single bu bees, Jëlal lu tudd, mu di morceau boo xam ne mu ngi koy woyee en featuring ak Samba Guissé, ñu gën ko xam ci turu Limof Undercover, mooy turu scène bi. Daanaka ay semaine ngi nii mu daal di lancé albumam bu njëkk boo xam ne mu ngi koy tuddee Controverse, am 10 titre ak benn. Idi Sow waxtaan na ci ak moom.
Limof Undercover daal di door carrière am solo mu war a tollu 10 at ci tey.
Fu ma toll ma di ko yëg, Ku ma fay sama boru ngor bu yegsee ma gën a ñëw. Mënuma gëm li ci yow la jóge.
Ginnaaw bi mu génnee ab mixtape boo xamante ne toll na ci 11 titres ci atum 2019, rappeur bi nag daa dina def dellusiwaat bu rëy ci biir rap bu Galsen ginnaaw bi mu génnee album bu bees mu daal di ko duppee Controversé.
Projet bu ñu amoon la, projet bu ñu liggéey la ba mu jural ñu album bi. Kon dañ ci am mbégte bu baax parce que album aussi identité la ci artiste. Voilà, moo c'est un visa bi lay mën a transporter partout dans le monde. C'est pour cela que mënuñu jox app, mënuñu jox durée pour la création d'un album parce que c'est de l'inspiration, bind la, xalaat la, defar la, defaraat. Voilà, defar bi day nekk ci yow en tant qu'artiste defar.
Bile album nag, artiste bi mi ngi ciy wone ay thèmes yu am solo. Bu ñu sukkandikoo ci moom, ñu mën cee ràññale lu jëm ci wàllum mbëggeel ak bëgg-bëgg doomu aadama wala sax ci wàllu mbiru Yàlla.
Lu ñuy mën a baaxantal la, lu ñuy mën a defar la pour que société bi mën a jëm kanam. Voilà, thèmes yooyu lañuy jéem a développer, tourner ko autour de ça, mais spécifiquement li nga fekk ci thèmes yi mbëggeel, passion, égocentrisme, voilà, les défis sociaux.
Ci biir bile album bu bees nag, ñu mën cee seetlu ne artiste bi daal dina ci àndal ay woykat yu mag ni ki mel ni Frère yu gisee ak yeneen i ndaanaan yi nekk ci biir musique bu Sénégal. Limof nag daal dina xamle ni pare na ngir teg tànk ci biir rap bu Galsen ci at yi ñu dëgmal.
Bëggeel may xolu di mer ci lu amul sens, jox sama bopp trop d'importance, bés yeeg nit yi ñëpp di ma daw may dax.
Ñu koy jaajëfal, di leen jaajëfal mbokk yi ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bari na ci yéenekaay yi yooyu ku leen xëy xool sa àdduna tukki. Li koy tax a tukki mooy mbir mu doy war ma xew ca Malik. Lise ko nañu genn gone gu jigéen gomoon 12 at di 12 ans, ñu naan ko Jaari, moom la ñu yegg ci kawam, faat ko ba noppi bandana ko ci benn salle de bain. Bésub 31 décembre bi weesu ci guddi ci lay fi xewe. Journal bi nañu femme de ménage bi doon defar kër gi moo ubbi salle de bain ba yem ci néew xale bu jigéen bi, fekk booba ay mbokkam fanaane ko wër. Ki ñu ne moo def jëf ju ñaaw jooje, yéenekaay bi ne nañu jàpp nañu ko, ñoo ngi ko jàpp démb ca Ndukura, fa la ñu ko jàppe. Chauffeur bi doon dawal woto bi ko doon yóbbu, yéenekaay bi ne nañu ab téléphone moom chauffeur bi moom la enquêteurs yi topp ba jàpp waaj ji. Libération nee nañu El Hadji Modou Fall la tudd, 30 at ak lu teglaam. Bi mu defee li muy def ba noppi ca la dawee, waa police di ko wër ba ni ne ko kiixtim jàpp. Ñoo ngi ko jàppee ca Tivaouane Peulh démb. Ba ñu ko jàppee ba yóbbu ko di ko enquête, nangu na ne li ñu koy tuumal moo ko def, ba wax sax na mu ko defee. Moom waa ji, doomam ju jigéen ak xale bu jigéen bi mu rey ay xarit lañu, ñoo daan ànd. Moo waral doom ju jigéen ji invité woon Jaari seen kër ngir mu ñëw ñu meew guddik 31 décembre. Ba fa Jaari demee, yéenekaay bi nee nañu ca la waa ji profité ci guddi gi doon ko jéem a violé. Xale bu jigéen bi bañ di féqu, ci la ko dóoree xoj ko ba ca la Jaari jaaree faatu. Mu bàyyi ko ca salle de bain ma, bande na ko fa daw. Moom waa ji def loolee, L'Observateur mi ko tuddee monstre de Malika teg na ci duñu xamal ne moom waa ji ab immigré la bu ne woon Europe, dañu ko refoulé. Vox Populi gis ne xale bu jigéen bu ndaw bu toll ci 12 at moom la ñu yàq àddunaam ci anam wu yéeme. Ki ko faat ci biir néegu biiram la ko dugal, doon ko jéem a sàkk, mu bañ, mu jaare fa faat ko. Journal Enquête mi xëy dellusi ak ñun ci li mu xam ci kaa bi, teg na ci duñu xamal autopsie bu ñu war a def ngir am takk bu leer ci anam yi Jaari Sow faatoo keroog 31 décembre ci guddi. 31 décembre ci guddi ci la président de la République Bassirou Diomaye Faye doon def discours à la nation. Soleil national xëy jukki ñu ci xëtamu njëkk lenn ci kàddu yu président national yëkkati ci message am ba. Journal bi bind ne Bassirou Diomaye Faye engagé wu na ngir yorinu sell di bonne gouvernance am ci réew mi, kaaraange am ci réew mi, ay réforme ci institution yi ci réew mi, engagé wu na it ngir jàmm ca Casamance. Point Actu nañu muy guléet nag keroog ñu koy dégg moom président Diomaye muy wax ci jàmmi Casamance. Réew mi Quotidien ne ko moo ndax am na fu président bàyyi keroog ca waxam ji. Sud Quotidien nañu Diomaye fépp la laal, wax na ci wàllu défense ak sécurité, wax na ci pétrole beeg gaz bi, wax na ci parti politique yi ak ni ñu baree ci réew mi, waxe ne ci ñu lor woon ci manifestation yi amoon ci réew mi diggante mars 2021 ba février 2024. Source nañu président de la République li mu namm mooy ak jub ak jubal ak jubbanti ci fépp ci réew mi. Lise ko nañu moom président de la République wax na keroog ne base militaire étranger yi ci réew mi ñoom ñëpp danañu fi jógee ci 2025 gi. Nee na it sa képp ku dib agent bu nekk ci fonction publique léegi da ngay def déclaration patrimoine. Walf Quotidien bind ci xët mu njëkk ne état bi mi ngi ci tànki fonctionnaire yi. Tribune na ko rawatina fonctionnaire yi toogaale ay milliards, ndax li président Diomaye dinas bu sottee seen àdduna tukki. Àdduna du mbaam, waaye Matar Seck Mboro nee na ku ko të wàcc mu wàngentu la. Journal L'Info di ñu xibaar na Cheikh Omar Diagne ma ne woon ca palais ba di fas sikkim ci réew mi, président de la République yeewi na ko keroog talaata. Source nañu Diomaye dàq na Cheikh Omar Diagne. Journal bi gis ne moom Cheikh Omar Diagne sawaraw mu yoroon doon ko fooye moo tàkk ci kawam ba lakk ko ba tax ñu jàllax ko mu génn palais ba.
Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, Soumari.com ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen di doon teewlu xibaar yi ak RFM. Daal dina léegi leer ne teenu gaz yi ca diggante Sénégal ak Mauritanie tàmbali na ball. Ñuy am yaakaar rek ci lu yàggatul kon njaay mi tàmbali ñeel gaz boobee nga xamante ni ñu ngi ko xayma ci at mu ne gaz bu Sénégal séq ak Mauritanie at mu ne 2 millions yu tegal genn wàll ci tonne. Xibaar yi bokk na ci waa Kadji Madia, département bu Linguère, commune bu Dodji, ñoom yëglu nañu ci wàllu càccum jur gu metti gënuy dund boobaak léegi. Bu nu sañoon daal kilifa yi jàppale leen ci sàmm sa ca Mbàkke yi. Naka noonu dem nañu sax bay ñaan ñu daal di tàqale ministère bi ñu dénk mbay meeg càmm gi ngir ñu ne ab ministre bu leen gën a tal. Association mairie Sénégal, secrétaire général ba rawatina Mbaye Dione, àndunu ci dindi gi ñeel Barthélémy Dias ci bopp mairie Ndakaaru. Danoo jàpp ci gàttal ne bëgg-bëgg ak tànneef waa Ndakaaru la ñu aakimoo jël. Abdou Thiam ne woon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay ca kanam tuuti penco gi ak RFM. Njàng mi lay waxtaane wàllu éducation, tolluwaay leeg syndicat yi yëglu boobaak léegi équipe préavis de grève daan ci ànd ku mel ni Mbaye Sax bu SADEF, du ñàkk yeneen acteur éducation ak si lay gox bal si également Coalition nationale éducation pour tous. Ñu yendu ak jàmm.